Sama gars yi, ziar naa leen et j'espère que vous allez très bien. Tey nag, le lundi 30 juin 2025, dama leen defal benn faram-fàcce ak résumé de l'actualité. Balaa maa ñëw ci loolu nag na.
Man ak man dong, Yàlla xam li tax new ma président. Bu doon man ak man dong, wax ji dina néew léegi ci réew mi, parce que ñi warul wax rek kay wax, ñi waroon noppi di raser les murs, ñoom rek kay wax fi mu toll nii. La ca des nag.
Salaamaaleykum patriote yi, ziar naa leen bu baax a baax a baax a baax. Ay information nag yu leer, yu palpable, yu clair, yoo xam te ni kenn du ko werante, maanaam teg loxo la, teg baaraam. Benn ci visite bi nga xam te ne premier ministre def na ko en Chine, ci retombées yi am na ci convention, contrat yu am solo yoo xam te ne signé nañ ko, benn ci cinq
Moon naa leen trop, temps yi dama grippe, moo tax déggu leen ma, mais nag ñëwaat naa sur scène. Li ci gën a fës mooy débat bi amoon Assemblée nationale démb, xaw ma barki démb, sur la dette. Mais vraiment Cheikh Diba, kontaan naa ci moom loolu, parce que nag député yi ay waxoon na sax ndang leen doon ku ci mel ni Aïssata Tall Sall nee na: yow Cheikh Diba, amuloo loo wax, yaa nekkoon directeur programmation budgétaire jamonoy Macky Sall, kon dette bi am tey Sénégal sa loxoom ci. Cheikh Diba ne ko: yow boo xamoon li ngay wax, di nga xam ne man mii Cheikh Diba, je suis un architecte. Mu ngi mel ni kër, man architecte plan laay génne la entrepreneur ba di def nag. Su ma tegee sama plan, entrepreneur bi ma ne ko tabaxal ma étage, mu tabaxal ma sàkket, du ci man. Donc loolu la ko Cheikh Diba tontu. Donc li leen Cheikh Diba tontu bokk na ci ne leen 10 000 milliards yi ngeen di wax naan Pastef moo ko leb, nguur gi moo ko leb, du dëgg. 10 000 milliards yooyu seen nguur la, parce que li Sénégal yu bëri war a xam mooy am na bor yu bëri yoo xam ne ñoom Macky Sall ñoo ko contracté, te actuellement ñu ngi arrivé à maturité. Par exemple, am na bor yoo xam 2015, 2014 dañ ko contracté woon, 2016, actuellement la ñu arrivé à maturité. Donc ñi dañoo obligé ñu fay ko, te toogagu leen fii ngeen dégg ñu ne état bu bees bi, ils sont en défaut de paiement, maanaam toogagu leen ngeen dégg ñu ne ñii mënuñoo fay bor bi. D'ailleurs, diggante 2024 ak 2025 bi, ñoom Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko fay nañu bor bi lu toll ci 1000 milliards. Lu toll ci 1000 milliards fay nañ ko ci bor boo xam ne fi lañ ko fekk. Donc moo tax ils sont en train de jongler avec beaucoup de choses, non seulement di fay bor bi, war a investir, te xam ngeen ne bor bi fi gars yi bàyyi jéggi na dayoo lool. Donc beneen bi ci topp mooy la visite de Ousmane Sonko en Chine. Dem na Chine, ñibbisi na Sénégal. Mu nekk visite boo xam ne nag sërite yi bëri na lool. Bokk na ci milliards yi nga xam ne Chine yëkkati na ko jàppale ko Sénégal ci situation économique bu métti bi ñuy dund. Waaye ay contrat yu bëri yoo xam ne signé nañ ko, yoo xam ne cëslaay balan la ndaw yi am xëy, bokk na ci ay usines yu ñu
100 milliards de francs CFA signé avec la Chine pour 60 000 logements, maanaam 60 000 logements yoo xam te ni dañ koy tabax, tabax bu gaaw, entre 5 ba 10 ans, ay location vente. En marge de la visite du premier ministre Ousmane Sonko, une convention d'investissement a été signée. Elle porte sur un montant de 500 milliards de francs CFA pour 60 000 logements en location vente, ay kër yoo xam te ni da nga ciy dëkk di fay, bu prix bi matin nga moom sa kër, location vente. Donc muy lu ama am.
Ñu nar a implanté fi Sénégal, te Chine ak Sénégal di ci lëkkaloo dans le cadre d'un contrat gagnant-gagnant. Bokk na ci ay usines yuy fabriquer bus, bokk na ci aussi dans le cadre de l'intelligence artificielle ñu ñëw implanté fi ay usines pour xale yi mën a am xëy. Donc sërite yooyu lañu Ousmane Sonko indi la. Waaye it bokk na ci don boo xam ne Chine may na ko Sénégal, ma rappelé waat ko. Te Ousmane Sonko nee na sàkkuwuñu ci Chine duñu doon jox xaalis, mais bi ñu demee, président bi yëkkati na alal ju takku jox ñu ne lii maa leen ko jàppale ci situation bi ngeen di dund. Donc mu nekk visite boo xam ne sërite yi bëri na lool. Ñu bëri na dañ doon wax naan Ousmane Sonko préparé wul visite am bi, parce que bi mu demee foofu, ay gouverneur de province ñoo ko rencontré, maanaam amul nit ñu amul solo rek ko rencontré. Loolu nag ku ko wax da ngaa xamul li ngay wax. Jàpp naa ne sama camarade yu bëri ñëwaat nañ ci.
Solo ci retombée, benn ci retombée yi nga xam te ni visite premier ministre bi indi na ko.
En Chine, ay état ñoo fa nekk. État bu nekk, on les appelle des provinces. C'est comme aux États-Unis, nga xam ne am na lu ëpp 50 états yoo xam ne bu ci nekk da ngaa am ku ko jiite. Donc province yi nga xam ne ñoo nekk Chine, gouverneur ya fa nekk, ku ci nekk rang chef d'état nga yor, maanaam ku ci nekk doolee chef d'état nga yor. Donc province yooyu ñoo ëpp Sénégal foofu ci population, ëpp Sénégal doole. Donc mu dem rencontrer gouverneur yi province yooyu, ku ci nekk am sa particularité, ku ci nekk am sa mën-mën, maanaam ñi fi dañuy defaree ay robot, fi dañuy defaree ay bus. Mu dem rencontrer entrepreneur yi foofu, ñu pare ñëw Sénégal pour liggéey. Donc loolu mooy visite bi. Balaa moo ñibbi si, rencontré na président chinois ba mu jox ko ndëwënal gu duun. Donc lii mooy visite Ousmane Sonko bi ca Chine. Te ci fan yi ñu jëm ak weer yi ñu jëm, di ngeen gis en fait les investissements qui vont pousser comme des champignons au Sénégal. Donc loolu la ñu Ousmane Sonko réservé ci visite bi ci Chine. Beneen bi nag mooy sëñ Saliou Gueye, une autre polémique inutile. Toog ba mu neex ko rek nga ne am na DG yoo xam ne ñu ngi tabax këru 100 millions.
En fait, le courage et l'honnêteté voudrait genre yooyu boo ko waxee nga tudd tur wala nga dem ca pôle judiciaire financier nga wax fa. Mais lancer benn scoop daal ne xam naa am na koo xam ne am na këru 100 millions. Mu ngi mel ni man fi ma toog nii rek ma ne am xam naa journaliste boo xam ne tur bi S lay tàmbalee, journal bi mu yor Y lay tàmbalee, tabax na ñaari kër Wakam. Waaw, na ko dem, nañ ko dem gëstu ji. Loolu dafa yomb di lancer ay scoop. Jàpp naa ne volonté yàq der dong la. Mais soit bu fekkee loolu am na, demal pôle judiciaire financier, waaye it demal boo gis mënee gis premier ministre. Te maa ngi ñaan état bu bees bi nañu rapproché wu de sëñ Saliou Guèye, mu wax ñu yan DG ñooy tabax këru 100 millions actuellement. Waaye di ñëw ci polémique inutile bi rek, parce que ñu bëri gis naa ne Fadilou Keita ne 8 millions lay gagné, gars yi di mer naan waaw dafa bëri. Mbokk yi, CDC ay milliards lay dugal ci keesu état du Sénégal. D'ailleurs, appel public à l'épargne bii nga xam ne état lancé woon nañ ko, CDC dugal na ci 5 milliards yoo xam ne def dafa participer pour aider état du Sénégal. Donc koo xam ne ay milliards ngay dugal ci keesu état, kooku buñ la fayee 8 millions sax joxuñu la, fayuñu la sa gëdd. Ndax nit nag buy gérer ay milliards amul fonds commun, amul dara bu dul salaire am la yaakaar. Indemnité yi sax Fadilou Keita daa ñëw dindi ko. Kon kooku 8 millions boo ko joxee sax fayu ko gëddëm. Mais nag mu accepté 8 millions yi sëgg ci indemnité yu bëri, parce que bi mu ñëwee bu bàyyi woon indemnité yi fa ñu nekk rek, daanaka dina am salaire boo motul 16 millions. Mais dafa dindi indemnité yëpp des ak salaire am. Kon ku mel noonu jàpp na ne coow jaru ko ak wax ju bëri, volonté yàq dara laa ko jàppe. Moo tax sëñ Saliou Guèye jàpp naa ne justice ci boobu moo ko war a woo mu wax yan DG ñooy tabax këru 100 millions. Boobu moom jàpp naa pôle judiciaire financier war na ko woo déglu ko. Bu fekkee ne day nar, yoon def liggéeyam. Bu fekkee narul, ay nit a koy def actuellement ci DG ba tey yoon def liggéeyam, parce que nag yoon ñëpp la fi nekkal. Sama gars yi, lii ma doon seen actualité de ce jour, ngeen xamee ko noonu. Je vous remercie.
Bu ma jógee foofu, damay ñëw tey ci Le Soleil, information bu am solo bu mu bind, mais ndeysaan dégguma ko ci débat yi, toujours ci sur ay futilité, toujours muy lu jëm ci bourse familiale yi. 13 milliards de francs CFA état bi dégagé na ko pour fay bourse familiale yi. Xam ngeen dañ ko doon audité, te ñu bëree bëri gis naa leen ñu taxaw ci ay rajo di wax naa bourse familiale yi nga xamante ni dañ koo dagg, waroon ko jox askan wi sonn, ñu nekk feneen dañuy jënd ay oto nangam nangam, bàyyi bourse familiale. Bourse familiale dañ ko doon audité, ndax ñi ci nekk di jooy mooy ñi ci doon jot te waruñ cee jot. Bourse familiale àggul ci population yi, ay benn benn population daan nañ ci jot, mais ñi ci ëpp ay politiciens lañ ko daan jox, ay enseignants ko doon jot, ay pharmaciens, ay ñu kenn xamul ñoo daan jot bourse familiale. Da nga gis famille lëmm ñëpp jot ci, seen ay militants lañ ko doon jox. Bien que am na yenn population yoo xam te ni ñu sonn lañ, ñoo xam dañ leen cee rax rek, mais ñi ëpp ñi ci daan jot, boo gisee bourse familiale coow li bari, ñu ëpp ñi ci daan jot ay politiciens lañ ñoo ci daan jot, àggul ci population bi mu daan àgg. Te loolu Sénégal yëpp xam nañ ko. Seen ay militants lañ ko daan jox, di leen ko yónnee par Wave. Ñi daan dem ci poste yi nii mooy rek ñu gis ni ah gars yi de bourse familiale la ñuy jëlee, mais ñi ci ëpp Wave lañ ci daan jot, ci ñu doon nekkoon seen ay bureau di jot ay salaire di liggéey, mais bourse familiale bi àggul ci population bi waroon àgg. État bi def ci audit bu am solo, war a yokk ñi nga xam te ni ñoo koy jot, yokk tamit li nga xamante ni mooy li ñu leen daan jox, mu war a àgg nag ci Sénégalais yi nga xam te ni ñoo ko yelloon. Ci loolu état bi débloqué na 13 milliards de francs CFA pour fay ko, jox ko ñi nga xamante ni ñoo ko yellool dëgg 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 ci bourse familiale bi. Le Soleil ñëw ci tey, gars yi duñ ko wax demee, ñu dañ leen ko jottali. Bourse familiale nag dafa ñëw fekk ci 500 milliards. Gars yi, loolu tamit foo ñu koy wax, 500 milliards yi nga xam te ni état bi da koo débloqué pour fay ko bor yi nga xam te ni nguur gële moo fi bàyyi woon, li jëm ci secteur BTP, secteur énergie ak ay fournisseurs yoo xamante ni état bu Sénégal daf leen yoroon na xaalis bu bari, cent et quelques milliards rek jëm ci secteur BTP, mooy lu jëm ci affaire tabax ak immeuble. Ñu bëri ngeen daan dégg, même Ndour Faye, ñu bëri dafa leen daan invité naan leen secteur BTP dafa taxaw. État bu Sénégal génnee na 500 milliards pour fay bor bi nga xamante ni ameloon nañ ko secteur BTP. Secteur BTP nag ak secteur BTP, énergie ak fournisseurs yi, ñooñu nag boo leen fayee seen xaalis, forcément économie ñu wax naa dafa taxaw dina gën a rouler. Te loolu lépp ay bor la, mais état bi taxaw na pour engagement yépp yi nga xam te ne da koo jëloon mu respecté ko. Ma ñëw ba léegi communiqué bu am.
Yàlla nañu Yàlla fayal Seydina Ousmane Sonko, li mooy dëgg. Mbokk yi, xam ngeen ni guddi ñu toll nii son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma nga Espagne. Fulla ak fayda nag moo ko fa yóbbu. Xam ngeen moom lu dul fulla ak fayda du ci dox. Xam ngeen Espagne guddi yuñ toll nii am na conférence bu mag bu fa am, ña fay waxtaanee mbirum financement àdduna bi ak développement. Jël na fa kàddu, wax na ci financement àdduna bi, waaye wax na ci bor bi nga xamante nag moo lëmbe àdduna bi. Jël na fa kàddu, ñaax na président bi nga xamante ni moo jiite ONU, ñaax njiital àdduna bi ngir ñu xoolaat seen taxawaay bu baax a baax, jooyantiwaat mbir mi. Loolay dëgg.
Waaye dalal na fa tamit ay moromi président am. Daje nañ fa lu ci mel ni roi Espagne bi, daje nañ fa, waxtaan nañ fa lu ama am solo. Bëgg nañu diggante Espagne ak Sénégal renforcer coopération bi bu baax a baax, jëm ci wàllum agriculture ak tourisme, maanaam mbay meeg tourisme bi. Waaye li nga xam ne mooy mbëkk mi, muy immigration irrégulière bi tamit, bëgg nañ ko gën a renforcer ñoom ñaar seeni doole pour xeex loolu mu deñ fi. Gaay dajal na fa nag président tamit Lituanie bi, waxtaan nañ ci wàllum numérique. Bëgg nañoo am ay coopération ñu nag suñu ñu nag réew boobu di Lituanie, ndax xam ngeen réew bu am dooleel ci wàllum numérique. Wante nag dalal na fa tamit président groupe de la Banque mondiale, waxtaan nañ fa waxtaan yu am solo. Président ba jël na fa kàddu, ñaax na ko, soññi na ko, rafetlu na tamit liggéey bi nga xamante def nañ ko ñeel ci kopparu sénégalais yi, maanaam finance beeg budget bi. Nee na ko li ngeen def rafet na te pare nañ ñun ak FMI ak groupe yu mel ni moom jàppale leen ba li ngeen bëgg ngeen def ko, incha Allah rabbi. Fulla mooy jaay Dakar, gaay yi. Waaw, fulla mooy jaay Dakar. Boo bëggee ñu respecté la, da ngay wane li tax ñu war la respecté. Loolu la Sénégal def tamit. Ñëpp a ngi respecté Sénégal ci àdduna bi, muy président, muy DG, muy ku mënti doon. Tey jii dañoo respecté Sénégal, jox ko cër. Xool leen Mabouba Diagne, actuellement ma nga ca Rome di toj Rome. Looluy dëkk. Doomu sénégalais yi tey lañ leen gën a respecté, tey lañ leen gën a jox cër. Ndam yi nag ñu ngi nii suñ kalam. Ku yàkkamti lag lax, ku yàkkamti du la fi fekk.
Solo boo xamante ni agent ñi nga xamante ni ñooy liggéey ci administration sénégalaise bi, administration sénégalaise bi ñoo ko bind di remercier nguuru Sénégal ci wax gi nga xamante ni waxoon nag ak ñoom ci pacte social bi mu signé woon pour lu jëm ci indemnité de logement yi nga xamante ni da ko waxoon ak ñoom ci ñi nga xamante ni ñooy liggéey ci administration bi, pour ñu généraliser ko ba état bu Sénégal nangu ko ba dugal ko ci loi des finances bii. Ñoom nag gore nañu, ñi nga xam te ne ñoo liggéey ci administration bi nga xam moom la ñu waay waa SIAS, nga xam ñooy liggéey ci administration bi, seen ñi leen jiite, di remercier gouvernement bi ci li nga xam te ne dugal na ko ci loi des finances bi, mooy loolu nga xam te ne moo jëm ci indemnité de logement yi nga xam te ne état bi da ko généraliser, muy lu amam solo. Le collectif interministériel des agents de l'administration sénégalaise exprime sa satisfaction à l'égard du gouvernement, maanaam ngi fësal mbégteem jëm ci gouvernement bi, qui lors du vote de la loi des finances rectificative le samedi 28 juillet 2025 a concrétisé la généralisation de l'indemnité de logement. Cette mesure était l'une des principales revendications portées par le collectif lors de la signature du pacte social. Lii nii moo nekkoon seen revendication bi gën a rëy boo xam te ni nguur yi fi jàll yépp def nañ ko ak ñoom, nanguwuñ ko. Nguur gi moo ko nangu, defal leen ko, mooy indemnité de logement yi. Indemnité de logement jëm ci liggéeykat yi nekk ci administration bi. Loolu daanaka lii am yokkum salaire la, daanaka yokkum salaire la, mooy indemnité de logement yi nga xam ne état bi nangu na ko pour jox leen ko. Ñu yàgg koo jooy, yàgg koo kaas ci nguur yi fi jàll yépp, mosuñu leen koo defal. Nguur gi defal leen ko, ñuy remercier nguur gi ci loolu. Ba léegi des lii muy beneen information bu jëm ci projet GTA, mooy nga xam te ne suñu pétrole bi nekk. Rebondissement dans l'affaire opposant la douane à la MC Dermot, Oma Sénégal et Oma Logistique. Maanaam ñi ay entreprise multinationale lañ yoo xam ni juste avant nguuru Macky Sall di jeex, nga xam te ni ñoo nekkoon ci Grande Tortue fële na leen, nga xam te ni suñu pétrole dafa am, ñun pétrole Sénégal. Ñoom dañoo jël lu mat 10 bateau, sol ko pétrole Sénégal ba mu fees dell, rawale ko dem jaayi ko. Douane jàpp leen, topp leen, porter leen plainte ci pôle judiciaire financier. Maanaam ñooñu loolu ñu rawale bateau pétrole ñoom te Sénégal ak moom, ñu rawale ko ak complicité peut-être ak yenn sénégalais yoo xam te ñoo fi nekkoon ci nguur gële passé. Biñ ko xaymaa ci xaalis, àgg na ci presque 800 milliards yoo xam te Sénégal ko moom. Ñu jël suñu pétrole boobu noonu, sol ko lu ci lu mat 10 bateau, rawale ko, génne ko réew mi. Yàlla xam na ni nañ sant Yàlla boobu baax a baax a baax bi ñoom président Ousmane Sonko jëlee réew mi. Ñoom par exemple ñii bu ñu jël woon réew mi war ko teg ci njub, njub nag jafe jafe na, dina gën a métti ñun Sénégalais yi. Nguur gële dañ fi nekkoon ak laxisme boo xam te seetaan bu jéggi dayoo, ay nit di def leen neex. Douane tamit néewoon doole trop, mënul woon yu bari parce que ay complice dañ nekkoon ci biir gouvernement ba le passé. Ñu porter plainte ñooñu ci pôle judiciaire financière bi mu noonu pour ñu topp leen plus de 800 milliards ci pétrole Sénégal boo xam te dañ ko tànk ba seen xol sedd, lu mat 10 bateau, rawale ko dem jaay ko bitim réew. Ñu am ci seen ay preuve ba porter plainte entreprise yi may wax ni ci pôle judiciaire financier.
Ooy son excellence, ooy son excellence président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ma ne xëy doxalal, ñun ñu ngi kontaan, suñu xol mi ngi sedd. Saa boo génnee ak saa boo génnee rek gën ñoo bégloo ay discours yoo koŋ. Xam nga ne doo complexe de, bokkoo ñi nga xam ne dañuy lafar lafar di dagg ay drapeau Sénégal di ko dugal seen poche yi de. Ñun ñu ngi fi bàyyi, suñu xol mi ngi sedd. Ah, Am na ñoo xam ne nag boo ñëw ay néew nga leen di fekk ñu doon, parce que ñoom da ab complexe la moo leen jàppoon. Ay ñoom Laat Jóob ak war ngeen a rus de. Waa jaa ngi nii de, xale bu ndaw boo koŋ lañu góorgóorlu ba fal ko mu jiite réew mi. Mi ngi doxal discours bi wow na koŋ, suñu xol sedd da. Sama gars yi, may leen président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ay kër. Man parfois dama koy xool, damay am ñeewante, sama xol day sedd guy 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 guy, surtout buy wax. Mu leer na ne kii moom li muy wax ci ab xolam la ko génne, te mi ngi dugg ci suñu xol yi, ñun patriote yi bëgg réew mi. Ah, doxalal dina baax de, ñu ngi bëgg de. Ku mer nag dawal nga dugg ci ngunu ginaar yeeg affaire yooyu, parce que yéen ay complexe ngeen. Kontaan nan bu baax.
Fii kenn añaanewu kenn. Yéen a ñàkk ñànki. Yéen bu nu waxul waru leen wax. Yéen ñii, yéen li ngeen teg Sénégalais yi, naqar wi ngi leen teg. Ñun añaanewuñu kenn li mu yor, waaye kuy am li nga am daf lay lew. Mënoo fi toog 12 at yor ay milliards. Dama ni ki tax ngeen di rëppi rëppi du génn tey goqiwul suñu ay milliards. Ak ñeneen ñi bëgg a ñëw nag, yéen kay yéenay xool doomu Ndar, xool ko ba seppali ko, añaane ko, parce que bokku leen yoon politique, tëj ci kaso bi. Li tax ngeen di rëppi rëppi nag xam nañ ko. Yéen da ngeen a bañ Ousmane Sonko mere Sénégalais yi. Babacar Diop a tax ngeen di rëppi rëppi, waaye li Babacar war a def, yéen mun leen tee ba du ko def, ndax projet ka fi teg. Bàyyi ba ngeen ànd ak dal. Yéen waru ngeen ruus taxaw ci Sénégalais yi sax di wax ak ñoom, parce que li ngeen yor dafa jaaduwul. Kenn añaanewu leen ko, dafa jaaduwut, voilà.